Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di sàkku si moom ak ndimbal, di sàkku si moom ak njéggal, di ko jéggal sunuy bàkkaar ak sunuy ñaawteef yi jëf, di ñaanal Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, yal na jàmmi Yàlla ak i xéewalam ak i barkeem yàgga wàcc ci kawam, moom ak i saabaam ak waa këram ak ña toppoon seen ginnaaw ci ak rafetal ba ila yawmi diin. Di dellu si jataay yi ñu sumboon ci téere bii di Bahjati Qulubil Abraar wa Qurrati Uyuunil Axyaar. Téere Bahja dafa nekk téere boo xam ne al-allaamatu Sa'di rahimahullahu taala moo ci saraa téere bu mag bi di Jawaami al Axbaar. Jawaami al Axbaar waxoon nañu ne daf see dajale 100 xadiis yu manqué benn, 99 xadiis yoo xam ne boroom xam-xam yi daan nañ ko tuddee Jawaami al Kalim. Jawaami al Kalim mooy axadis yi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax na ko, daan na ko wax mu di kàddu yu gàtt ci ay waat, waaye noonu mu gàttee ëmb lu yaatoo yaatoo yaatu ci xam-xam, ba boroom xam-xam yi daan xër ci di ko dajale. Mu bokk ci boroom xam-xam yooyu al-allaamatu Sa'di dajale ci 99 xadis, tuddee ko Jawaami al Axbaar, wëlbatiku daal di koy saraa ci téere bii di Bahjati Qulubil Abraar, Bahjati Qulubil Abraar. Ñu taxawoon ci xadiisu 15, alxadiis alxaamisa ashar, moom lañu war a jël tey bu neexee Borom bi tabaraka wa taala. Mu wax ne moom al-allaamatu Sa'di rahimahullah, an Aishata radiyallahu anha anna annabiya sallallahu alayhi wa sallam qaal: anzilu nnaasa manazilahum. Rawahu Abu Daawud. Loolu kese xadis bi, anzilu nnaasa manazilahum. Xadis bi ni mu gàttee ci ay waat, xoolal saraa gi ci al-allaamatu Sa'di rahimahullahu taala saraa yaatal ci lool, te mën nañoo tudd ne sax moom dafa tënk, ndax junj na ko ci biir, dafa tënk saraa bi, te xadis bi daanaka ñetti waat la. Waaye loolu mooy jawaami al-kalim. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan wax wax ju gàtt, waaye nga mën see jëlee ci xam-xam lu yaatoo yaatoo yaatu. Xadis bi suñu Aïcha radiyallahu taala anha moo ko nettali, di ummul muminin Aïcha radiyallahu taala anha, bokkoon ci ñi ëpp lu ñu solo ci saxaaba yi, rawatina ci jigéen ñi, moo ci ëppoon xadis, ndax ay xadisam ëpp na 2000. Suñu yaay ji bari woon xam-xam lool, moo nettali jëlee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni: anzilu nnaasa manazilahum, nit ñi jox leen seeni wàccuwaay, maanaam wàccuwaay yi nga xam ne ñoom la leen Yàlla subhanahu wa taala wàcce, jox leen leen seeni wàccuwaay. Nit ñi dañuy wuute ci ay wàccuwaay, ku nekk ak Yàlla subhanahu wa taala dayo gim ko jox ak wàccuwaay wam ko jox ci biir nit ñi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñoo digal ci xadis bi nga xam ne alimaam Abu Daawud rahimahullahu taala soloo na ko ci kitaabul adab. Xadis bi Abu Daawud soloo na ko rahimahullahu taala. Xadis bi nag balaa ñu ci woy ci sara, Am na ci boroom xam-xam yi ñu ci taxaw seetlu ci wàllu ak càllale, maanaam ci wérub xadis bi. Su mel ni al-allaamatul Albani rahimahullahu taala wax na ci ak ñàkka wéram. Ba tax na saraa bi ñu koy saraa, dañ koy saraa ci kaw ñi ko wéral ci boroom xam-xam yi, kal allaamati Sa'di mi ñu wax léegi, bi mu ko indee ci téereem bi. Indi gi mu ko indi ci téereem bi nekkul ne lu dul ne dafa jàpp ne xadis bu wér la, ak saraa gi mu ko saraa yaatal si. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu waxee kàddu gi ne anzilu nnaasa manazilahum, al-alaamatu Sa'di teg ci ne yaa lahu min xadiisin xakim. Xadis bii day xadis la bu ànd ak sagesse, bu ànd ak xikma la, bu ànd ak xereñte. Fihi alxathu li ummatihi ala muraacaati alxikma. Mu ne ndax xadis bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ci ñaaxe xeetam ñuy bàyyi xel lii di ak xereñte ci jëflanteeg nit ñi, ndax nit ñi bokkuñu. Fa inna alxikmata wadcu al ashyaai mawaadicaha wa tanziluha manazilaha. Ak xereñte nag buñ koy xamle, xikma buñ koy définir, nekkul lu dul ne lu nekk nga teg ko palaasam, lu nekk nga wàcc ko wàccuwaayam. Wallahu taala xakimun fi xalqihi wa taqdirihi wa xakimun fi sharcihi wa amrihi wa nahyihi. Te moom Borom bi tabaraka wa taala ku melo wala melokaan wii di xereñte, ku ànd ak xereñte gu màgg la moom Yàlla subhanahu wa taala, moo xam ci mbindam la wala ci dogalam ak ci li muy yoonal ay ndigalam ak i tereem, lépp ci kaw xereñte la lalu, lépp ci ak xereñte la lalu. Wa qad amara cibaadahu bilxikma wa muraacaatiha fi kulli shay. Yamul ci loola, waaye dafa digal jaamam yi ñuy ànd ak xereñte ak di ko bàyyi xel ci lépp. Mu ne wa awaamiru nabiyi sallallahu alayhi wa sallam wa irshaadaatuhu kulluha taduuru ala alxikma. Kadalika moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbooleem ay ndigalam, mbooleem lu muy digal xeet wi ci ak xereñte lay lalu. Lu mu leen digal rek xereñte ko lal. Mu ne fa minha hada alxadiisu aljaamic, bokk na ci loola nag nee na xadis bu matale bii, xadis bu màgg bii, id amara an nunzila annaasa manazilahum, bi nga xamee ne digal nañu nit ñi ñu leen di jox seeni wàccuwaay, nit ñi ñu leen di jox seeni wàccuwaay yi leen Yàlla subhanahu wa taala jox. Wa dalika fi jamici almucaamalat wa jamici almuxaatabaat waltaallumi waltaalim. Ndigal gi nag ak kàddu gi nee na bu ko waxee ci lépp la, ci mboolem jëflante yi ñuy jëflante sunu biir, nañ ci bàyyi xel loola, ak sax waxante, maanaam booy adressé nit ki wax, nga xool ka ngay waxal mooy kan, nga jox ko wàccuwaayam ci kàddu gu ko yell, maanaam kàddu gu mu yelloo nga wax ak moom ci noona. Ak sax nee na ci jàng ak jàngale, booy jàngale maanaam ña ngay jàngal nga bàyyi leen xel, ana ñan lañ, ñan lañ ci nit ñi, ba na ngay waxee ak ñoom ak na nga leen di jàngale, loolu daf siy feeñ. Mu ne fa min dhalika anna annaasa qismaan. Mu ne nañ jëlee ci loola nit ñi mën nañ leen a xaaj ñaari xaaj. Qismun lahum xaqun xaas kalwalidayni wal awlaadi wal aqaaribi wal jiraan wal asxaabi wal ulamaa wal muxsiniina bi xasabi ixsaanihim al aami wal xaas. Xaaj bu njëkk bi nee na mooy ci nit ñi ñoo xam ne dañoo am ci yow àq bu spécial boo xam ne ñoom ñoo ko am ci yow, comme ñaari wayjur. Ñaari wayjur dañoo am àq bu spécial ci doom.
Nga war leen a wàcc seen wàccuwaay, jox leen seen àq. Wal awlaad, doom yi it am nañ ci yow àq boo xam ne bu spécial la. Wal aqaarib, jege ñaale yi, dëkkandoo, àndandoo, boroom xam-xam yi ak ñi nga xam ne ñooy def lu rafet di ko jëmale ci yow. Kenn ku ci nekk selon lam la defal ak la mu séq ak yow, ñooñu dañoo am ci yow benn àq boo xam ne bu spécial la. Nee na fa hada al qism tanziluhum manazilahum alqiyam bi xuquqihim almaarufa shar'an wa urfa. Mu ne xaaj bi wàcc gi nga leen wàccee seen wàccuwaay ak jox gi nga leen jox seen wàccuwaay mi ngi tàmbalee ci taxawee seen àq ba mu mat sëkk. Maanaam àq bi nga xam ne moom lañ am ci yow nga jox leen ko ba mu mat sëkk. Moo xam àq la boo xam ne nee na sharia moo ko rëdd ne la lii seen àq la, wala sax li ñuy tuddee urf, muy aada. Maanaam dañoo aada woo, maanaam par exemple sa kilifa wala mag nga jox ko wenn wàccuwaay wi, loolu it danga koy bàyyi xel. Mu ne min al birri walsilati wal ixsaani waltawqiiri walwafaai walmuwaasaat wa jamici ma lahum min alxuquq, fa haulaai yumayazuuna an gayrihim bi hadihi alxuquq alxaasa. Mu ne àq yooyu bokk na ci di baax di jëmale ci ñoom lu ñu tuddee ak mbaax, bir, ak jokk leen, rawatina ñoom lim ci wayjur yeeg jege ñaale yi, ak di leen jokk ak di rafetal di jëmale ci ñoom, ak jox leen respect, ak nga am li ñuy tuddee reconnaissance jëmale ci ñoom, ak mboolem àq yi nga xam ne am nañ ko ci yow. Nee na ñii xaaj bu njëkk bi dafa am lu ñu ràññee ko ci mboolem nit ñi, àq bi ñu am ci yow ak mboolem nit ñi jëflante bi ngay jëflanteek ñoom. Beneen xaaj bi mu ne wa qismun laysa lahum maziyatu ixtisaasin bi xaqin xaas. Beneen xaaj bi ñoom amuñu àq boo xam ne bu spécial la ci yow. Wa innama lahum xaqul islaam wa xaqul insaniya. Li ñu séq ak yow rek ak li dox sa diggante ak ñoom, imma maanaam aqub islaam, jullit la ngay jullit, moom jullit la ngay jullit, kon aqub lislaam dox na seen diggante. Wala sax nee na aqub nite, même bu dul jullit waaye nit la ngay nit, jox ko wàccuwaayam. Mu ne fa haula xaquhum almushtarak, ñii muy ñaareelu xaaj bi, àq bi nga xam ne ñoom jagoowuñ ko waaye àq la boo xam ne ñépp a ko bokk, ñun ñépp a ko bokk. An tamna anhum al ada wa darar bi qawlin aw fi'l. Ñu ngi ci nga fexe ba feg leen lépp loo xam ne ak lor la ba du yegg ci ñoom, moo xam loru wax la wala loru jëf. Bul ne rek kii bokkuñu dara man ak moom, war naa koo mën a lor, moo xam kàddu la wala jëf, wala kii di jullit war naa koo mën a lor, déedéet. Même bu fekkee bokk leen dara ci wàllu mbokkoo ci deret, wala du sa dëkkandoo wala du sa xarit, waaye jullit la ngay jullit, àqub lislaam taxaw na. Kadalika même bu dul jullit, muy nit comme yow, àqub nite, maanaam muy rek nit, du dagan ci yow mukk nga di ko lor, ndax lislaam diglewul ak lor nga koy yëkkat di ko teg kenn ak ku mënti doon, wala tooñ. Tooñ lislaam digalul kenn muy tooñ kenn, même bu dee kooku ngay tooñ sax du jullit. Bul ne comme du jullit rek am naa droit tooñ ko wala lekk alalam wala nax ko te dara ma ci, déedéet. Wala nga koy fenal di ko sosal te ne du jullit moo tax. Ñàkk a nekk jullit du daganal ci yow nga di ko fenal wala nga koy sosal. Yàlla subhanahu wa taala Daf ñoo digaloon ñuy maandu, maandu même si ñi nga xam ne sax duñu ay jullit. Nee na mbañeel sax buy nekk, maanaam buñ leen di bañ te diine waral ko, mbañeel googa bum la yóbbee mukk nga ñàkka maandu ba jëmale ci ñoom. Wala yajrimannakum shana'aanu qawmin ala an la ta'dilu, i'dilu la Yàlla wax, huwa aqrabu littaqwa. Maanaam nekk ñàkk nekk gi ñu ñàkk nekk jullit ba mbañeel googu war a dox suñ digganteeg ñoom, muy mbañeelu diine nag, bu mu tax mukk nee na ba nga ñàkk a maandu sa digganteeg ñoom, maanaam ci àq yi. Du nag maandu gi ñeneen ñi niñ koy waxee, maanaam bu ñu waxee rek ci ñi nga xam ne duñu ay jullit ñu ne maandu leen ci ñoom. Ñun ñëpp gëm na ñu, ñëpp ay croyant la, ñun ñëpp ñu gëm Yàlla lañ, Yàlla rek moom moo xam. Déedéet, loolu pas-pas bu yàqu la. Loolu la ñu tuddee maandu. Ndax loolu boo ko waxee kon dafay mel ne Yàlla sax subhanahu wa taala maanduwul, iyaadu billah, wala yenente bi sallallahu alayhi wasallam maanduwul ci ñoom, te Yàlla dafa wax ci ñoom lu leer nañ, yenente bi sallallahu alayhi wasallam wax ci ñoom lu leer nañ, kon loola bokkul. Maandu gi ñuy wax fii mooy maandu ci àq yi ak ci àtte yi, pas loo xam ne Yàlla lu mu wax la lu leer naññ la nga di ko wax ñu naan la maandu. Kon ñooña nee na xaaj bi nga xam ne dañoo am àq boo xam ne ñépp a ko bokk, foofa lay tàmbalee fekk li nga xam ne mooy ak lor ci ñépp. Mu ne wa an tuhibba lil muslimin ma tuhibba li nafsika min al xayr. Bu fekkee ay jullit lañ, nga bëggal leen ak yiw la nga bëggal sa bopp, lépp loo xam ne moom nga bëggal sa bopp nga bëggal ko sa mbokkum jullit. Wa takraha lahum ma takraha laha min al xayr, nga leen di bañal la ngay bañal sa bopp. Mu ne bal yajibu man'u al adha an jami'i nawi al insan, niñ ko waxoon sànq. Amma nag lii di ak lor nee na dafa war ci yow nga wegal ko képp kuy nit. Nit la rek, bal l'islam weesu na foofu. L'islam weesu na sa moroomu nit ne ak nite, bal sax rab yi amoo droit di lor rab yi nii wala animaux yi ci loo xam ne yow amoo ci benn àq, mu neex la rek, dañ koo tere. Bal sax garab yi, bal garab yi romb garab nii rek dagg ko ci lu la neex. Dem na ba lislaam jàngal ñu ndaw koo xam ne Yàlla subhanahu wa taala dugal na ko aljana ci xaj bu mu gis, xaj bi mar bay, maanaam noonu muy xixatee bi bu meree bay lekk suuf si ndax mar. Waa ji daal di wàcc ci teen bi, genre teenu seyaan yi nga xam ne mën nga see wàcc, daal di duy dàllam bi ndox ba mu fees, genre dallu der yañ daan sol mu xëf, ñëw daal di nàndal xaj bi, nàndal ko. Bi mu ko nàndalee Yàlla subhanahu wa taala daal di koy jéggal ci loola, dugal ko aljana. Beneen jigéen koo xam ne ba rëy la, jigéen bu daan jaay boppam la, def lu ñaaw, waaye lan la moo tax Yàlla jéggal ko ci nandal xaj kadalik, fekk xaj bu sonn mu nandal ko. Am keneen koo xam la ko dugal sawara mooy jàpp muus yeew ko, jàpp muus yeew ko. Bi mu ko yeewee, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na jox ko mu lekk, bàyyiwu ko mu dem yoonam, ndax bu ko bàyyi woon xëñ na muus bi da wëri lu mu lekk, waaye yeew bi mu ko yeew ba muus ma dee ci loola, Yàlla subhanahu wa taala daal di koy dugal sawara ci loola. Maanaam mbugal gi mu mbugal loo xam ne yeewul mbugal. Kon lislaam weesu na sax diggante nit ak nit, waaye même rab yi ak garab yeeg gàncax gi, lislaam dafa sàmm seeni àq. Kon bu yéefar yi tey taxawee naan ay droit de nangam ak droit de nangam ak droit de nangam, loolu lislaam da leen see jiitu lu yàgg. Lislaam da leen see jiitu lu yàgga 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 yàgg. Xanaa kay aw nit ñu xamul lislaam sa dëgg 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 di def ay actes yoo xam ne moo tax ñu jàpp ne loola la fekk, déedéet, loolu ñoom la concerné ñi def loola.
Ñoom la concerné, mais bu ko tuddee lislaam. Kon nee na wa isaalu ma taqdiru alayhi lahum min al ihsaan, di fexe lépp luy ak rafetal loo mën a def ba mu yegg ci ñoom, sa moroomu nit nga koy def. Wa mimma yadxulu fi hada, nee na bokk na ci liy dugg ci xadis bi ba léegi, an yucaashira alxalqa bi xasabi manazilihim, nit ki di dund ak nit ñi, di jëflante ak ñoom selon seeni wàccuwaay yu leen Yàlla subhanahu wa taala jox. Mu ne fal kabiru lahu tawqiiru wal ixtiraam, mag dees koy respecté, dees koy teral mag. Lu ñu ci xadis yu bari kadalik Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaaxe lii di respect di jëmale ci mag. Laysa minna man lam yuwaqir kabirana, ne ba mu yegg sax ba ne bokkul ci ñun, maanaam bokkul ci moom Yonent bi sallam, bokkul ci xeetam, te loolu lu rëy la. Ki nga xam ne du respecté mag, koo xam ne du respecté mag. Mu ne wa saghir yucaamiluhu birrahmati warriqati almunasibatu li xaali. Bu dee ndaw la, bu dee xale la, ngay jëflanteeg moom ci yërmande, jëflante goo xam ne la koy lal mooy yërmande ak cofeel jooy am ci moom ak ndànk goo xam ne dafay dëppoo ak xaalam. Maanaam nit ñi dañuy wuute, waaye xale li mu soxla ci yow mooy nga jëflanteeg moom ci ak ndànk, jëflanteeg moom ci ak yërmande ak cofeel. Wan nadir, bu dee sa moroom la nag, yucaamiluhu bima yajibu an yucaamilahu bi, ngay jëflanteeg moom li yell ci jëflanteeg moom. Ndax yenn saay xëñ na sa moroom wala sa xarit boo xam ne bu la jegee la, mën nga kaf ak moom ci yenn mbir yoo xam ne mënoo ko def ak keneen. Kon kenn ku nekk nga jox ko wàccuwaayam. Mu ne walil um xaqun xaasun biha, bu dee ndey nag, yaay, kooku moom dafa am ak bu spécial boo xam ne moom la ko lislaam jox, ba dem sax ba mbir yi boo ko xaajee ñeent, ñett Yàlla ko jox àq yi, jox baay benn. Bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee waaja ba mu ko laajee ne ko man axaqu nnaas bi xusni saxaabati, maanaam ana ci nit ñi kan moo gën a yeyoo ak rafetal, rafetaluk ànd jëmale ci moom, rafetaluk ànd jëmale ci moom. Mu ne ko ummuk. Qaala thumma man? Qaala ummuk. Qaala thumma man? Qaala ummuk. Qaala thumma man? Ay fi rabia. Qaala abuk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko sa ndey. Mu ne ko gannaaw sama ndey kan? Mu ne ko sa ndey. Gannaaw sama ndey kan? Mu ne ko sa ndey, ba muy ñetti yoon. Ci ñeenteel ba la ne ko gannaaw moom sa baay. Maanaam ki gën a yeyoo ngay rafetal ak àndam mooy sa ndey, ba muy ñetti yoon. Ci ñeenteel ba mu ne ko sa baay. Kon nga gis kon foofa ndey dafa am àq bu spécial boo xam ne mooy wàccuwaay wi ko diine jox, wàccuwaay wi ko lislaam jox, nga war koo respecté. Mu ne wali zawjati xaqun axar, ki la Yàlla boole lit mu di sa soxna, moom it am na beneen àq bu ko lislaam jox, kenn ku nekk ak àqam. Wa yucaamilu man yadullu alayhi wa yathiqu bihi wa yatawassau maahu ma la yucaamilu bihi man la yathiqu bihi wala yadullu alayhi. Lii junj nañ ko léegi. Koo xam ne jege na la yenn jege yi, wala xaritoo nga ak moom yenn xaritoo yi, wala sa moroom la, mu ne mën ngaa jëflanteeg moom jëflante yoo xam ne doo ko jëflanteeg keneen. Kadalika nee na koo xam ne wóolu nga ko, am nga ci moom kóolite, ngay jëflanteeg moom yenn jëflante yoo xam ne doo ko jëflanteeg keneen koo wóoluwul wala koo xamut. Mu ne wa yatakallamu maa almuluki wa arbaabi alri'aasaati bilkalaami allayyin almunaasibi li maratibihim. Xoolal xadis bi rek, li yëpp ci xadis bi la koy jëlee de. Nee na kadalika booy wax ak buur yi àddina yi, wala sax président yi, wala ñi nga xam ne Yàlla jox na leen yenn ndombal tànk yi ci àddina, Na ngay waxeek ñoom du bokk ak na ngay waxeek ñeneen ñoo xam ne yoruñu kilifteef yooya. Loolu lislaam jàngale la, bal lu alxuraan jàngale la. Yàlla subhanahu wa taala bi muy yebal Muusa ci Firawna, donte ne ab yéefar la bu bon, bu kàccoor, dem ba sax di buuxanteeg borom bi tabaraka wa taala ci ne dañ ko war a jaamu, ne amul keneen ku mu xam ku ñu war a jaamu ku dul moom, ma alimtu lakum min ilahin gayri. Ànd ak lu rëy loola mu wax yépp ak mbonam ak mbewteem ak kàccooram, bi Yàlla di yebal Muusa ca Firawn, mu ne wa lihada qaala taala li Muusa wa Haarun idhaba ila Firawna innahu taga. Ànd ak loolu, fa qula lahu qawlan layyinan laallahu yatadakkaru aw yaxsha. Mu ne Yàlla subhanahu wa taala bi mu ne Muusa ak frère am bi di Haarun, dem leen, mu yebal leen ci Firawna, ne leen moom day ku bew la, bew na day. Ànd ak loola, bu ngeen demee na ngeen ko wax wax ju nooy. Fa qula lahu qawlan layyina, na ngeen ko wax wax ju nooy. Amaat na bu ngeen nooyalee yéen, mu dellu ginnaaw, mu fàttaliku ak mu ragal Yàlla subhanahu wa taala. Waaye bu fekkee ne moom dafa bew, yëg boppam, yow it nga dëgëral, fan ngeen di mujj? Dalay jaay ne moom moo la ëpp doole. Kon nee na même buur yi ak président yi ak ñi nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala jox na leen ay ndombal tànk ci àddina, même bu dee ci mbiri àddina yi, booy wax ak ñoom warta bokk ak na ngay wax ak ñeneen. Boo leen di adressé ay wax warta bokk ak na ngay waxee n'importe, ndax loolu Yàlla subhanahu wa taala leen ko jox. Te loolu it mooy xikma bi ñu waxoon sànq, mooy xereñte, mooy xereñte. Bul xool rek kooku ak jëmmam ak jëfam, ndax bu doon lool rek bu ñu xoolee Firawna ak mbonam ak mbewteem, dañ ne kii yellowul ñu koy respecté, yellowul benn respect. Déedéet, li ngay xool gën naa weesu foofu, waaye xoolal lay juddoo ci boo waxeek moom ak la mu mën a jur ak lan lay jural nit ñi. Ndax Muusa am na ñu ko gëm, am na ñu topp ci ginnaawam. Bu taxawee ci kanamu Firawna wax ak moom wax ju dëgër, Firawna mën na leen a mbugal ñoom ñëpp, comme nam ko jéemee woon a def sax. Kon bul xool loola comme ñenn ñi tey niñ koy defee ak di ko waxee, jàpp ne loolu njàmbaarte la wala loola nangamam, fekk du loola lislaam jàngale. Ne boo taxawee ci kanamu buur bi daal wala président bi, yow joxoñ ko baaraam, wax ko dëgg, waxal wax ju dëgër, ñu ne ah diw day jàmbaar la, mu taxawee ci kanamu président dégg ngeen ni mu wax. Déedéet, du loolu, du loolu mooy njàmbarte. Njàmbarte dëgg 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 mooy xikma. Ndax xoolal lay juddoo ci gannaaw loola, bul xool rek lay xew ci sa kanam, sa digganteeg moom. Mu ne wa yucaamilu alulamaa biltawxiiri wal ijlaal waltaallum. Kadalika jëflante gi ngay jëflanteeg woroomi xam-xam yi ci respecté leen ak màggal leen, ndax ci ñoom ngay jàngee di jëlee ci ñoom xam-xam. Wa tawaaduci lahum, wàcce sa bopp ci seeni kanam. Wa idhaari liftiqaari walxaajati ila ilmihim annaafi, ak feeñal gi ngay feeñal seen kanam ne yow danga soxla seen xam-xam. Xam-xam boobu nga am dafay jëriñ. Waroo nekk koo xam ne boo taxawee ci kanam boroom xam-xam bi danga koy wan ne xam naa comme yow, wala di ko diir mbagg. Kooku booba xëy na sax du la jox yow la nga soxla. Ah, danaan yow xam nga, yow kay, ah yow kay jarul ngay kii, sama moroom nga. Wa kathrati duaai lahum, di leen ba di bari loo leen di ñaanal boroom xam-xam yooya, xusuusan waqta taalimihim wa fatwaahum alxaasa wal aama, rawatina nag jamono ja nga leen di laaj ak jamono ja ngay nekk ak ñoom, te leen di ñaanal, ndax yiw la ñuy yëkkati di la ko defal. Yow it ñaanal leen, ñaanal leen, di feeñal ak respect goy jëmale ci ñoom.
Wa min dhalik, mu ba léegi bokk na ci mbir mi, amru sigaari bil xayr, ndaw yi, xale yi, ñu leen di digal ak yiw, di leen digal lu baax, wa nahyihim an sharri bir rifqi wa targhib, ak di leen tere lu bon, waaye lépp lañ koy waxoon sànq, lalu ci ndànku ak ñoom ak di leen bëggloo, di leen xemem loo lu baax lool. Ndax boo leen ko bëggloo ak xemem loo leen lu baax loola, loolu mën naa jur ci ñoom ba dañ koy bëgg ba buñ la gisul sax yow dañ koy def. Kadalika boo leen di tere lu bon ak di leen sori loolu bon, na nekk loo xam ne ci ñoom da nga leen koy bañ loo ñoom seen bopp ba ñu bañ ko, ba yow buñ la gisul sax dañ koy bañ. Pas comme tey ñu baree baree bari ci diggante xale yi ak seeni wayjur, nga xam ne ñoom wayjur wi la ñuy xool ak wayjur wi la ñuy ragal. Bu teewee moom, li mu bëgg dinañ ko ko defal, li mu bañ dinañ ko sori, waaye buñ ko gisul, maanaam kon kooka jëmbatoo ci biiram bëgg lu baax ba bu la gisul di ko def. Kadalika bañ lu bon, loolu lépp nee na ni nga koy defee ak ñoom mooy bir rifq, ndànku ak ñoom, wa targhib, ak di leen ko bëggloo, wa badli ma yunasib min addunya li tanshitihim wa tawjihihim ila alxayr, ak di leen defal ci loo leen di mën a récompenser, par exemple ci sawar loo leen loo xam ne da leen di motiver ci lool, di leen sawar loo saa su ne, ndax ñoom foofu lañ toll. Kenn ko lool it wàccee nit ñi seen wàccuwaay la. Xëy na nit ki bu màggee wala yenn mag yi ñooy soxlawuñu lool, soxlawuñu mu def dara nga koy récompense wala nga koy jox cadeau, mais xale yi dañ toll foo xam ne lool boo leen ko defelee dafay rëy ci ñoom ba ëllëg lool rek lañuy, loolu mooy ne seen xel yi ba dañuy rawante ci loola, ndax ñoom foofu lañ toll. Kon yow bu leen jàppee sa bopp, yow mag nga, ñoom ay xale lañ. Naam. Wa ijtinaabu al unf al qawli wal fi'li, waaye sori li nga xam ne moom la ñuy tuddee al unf. Al unf nu ngeen koy waxee sax ci tubaab? Moom mooy contraire li mu wax sànq ci ndànku ak ñoom, violence. Baat bee ma réeroon. Violence boo xam ne verbal la wala physique, nee na nga moytu ko. Al unf al qawli aw al fi'li, nga moytu ko ak ñoom xale yi, ndax it loola mën na laa xañ leen lu baree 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 bari, ba mën na leen a yàqal seen giirug dund. Ñu bañ loo xam ne waruñu ko woon a bañ te looloo tax, wala ñu mel noo xam ne fipp mel noo xam ne dara waralu ko lu dul violence boobu. Mu ne wa lihada qaala sallallahu alayhi wa sallam: muru awlaadakum bisalaati li sab'i sinin wadribuhum alayha li 10. Dee leen digal seen doom yi ñuy julli saa suñu amee 7 at. Fa ñu amee 7 at na nga commencé ñoom di leen digal ñuy julli. Nga gis ne foofu dafa yam rek ci digal leen. Sa doom bu amee 7 at nga ne ko demal julli, wala mu am 8 at ba 9 at, bu julliwul amoo droit dóor ko, bu julliwul amoo droit dóor ko, ndax dafa teg ci xadis bi ne wadribuhum alayha li 10. Buñ demee nag ba am 10 at, buñ demee ba am 10 at di bañ a julli, bu boobaa dóor leen waaye dóor fi comme ni ko borom xam di waxee saa su ne, darb ghayru mubarrih, du dóor boo xam ne dafay gaañ wala dafay damm yax wala dafay déedéet, du dóor yooyu noonu. Dóoru yar la rek, dóoru ta'dib, dóoru yar, dóoru boo xam ne éducation la, ngir mu xam ne lii du lu ñuy caaxaane, julli du lu ñuy caaxaane. Nga gis ne kon foofa fa mu amee 10 at la l'islam wax ne mën nga koo dóor. Amma lu jiitu loola amoo si droit. Kadalik foofu it Dinañ ci radde ñi nga xam ne ñooy dàq dóor mutlaqan. Maanaam tey am na ci jullit ñi ñoo xam dañ naan ne amoo droit dóor abadan. Dóor moom effacé ko ci sa nu mu tuddati, sa dictionnaire. Dóor wa dafa war a génn ci lépp. Te ñuy fekk ci alquran ak sunna Yàlla subhanahu wa taala, te moo ëpp ñëpp xereñte, ëpp ñëpp yërmande, ëpp ñëpp ndànku. Bi ci alquran bi mu ne ni ñuy yaree jigéen ñi ci étape yam boole ci dóor, fa'iduhunna wahjuruhunna fi lmadaaji wadribuhunna la Yàlla wax, wallaati taxaafuna nushudahunna. Jigéen ñi sa soxna, mu ne na nga tàmbaleeg ñoom ci waar leen, waar, ragal loo leen Yàlla subhanahu wa taala. Bu loola jëriñul, nga tong leen, maanaam nga gàddaay leen ci néeg bi, nga gàddaay leen ci néeg bi, ci lal bi kese nag, pas ci biti. Bu loola jëriñul, bu loola amul effet, amul njëriñ, étape bu mu mujjee la wax ne wadribuhunna, nga dóor leen. Waaye comme nañu ko woon sànq, Yonent bi sallam firi ko ci sunna kadalik hajjatul wadaa, mu ne darban gayra mubarrih, du dóor buy gaañ. Dóor yooyu moom d'accord nañ ñun ñëpp ne nit waru koo dóor nit, maanaam comme dóori mbaam, loolu kenn du ko dóor kenn. Waaye dóori yar la lii, wadribuhunna ay darban gayra mubarrih, dóor la boo xam ne du yàq cër, du damm cër, du yàq xar kanam ila axiri, bal kanam sax dañ see tere dóor mutlaqan, la tadribul wajh. Kon boo ñëwee bëgg a dàq dóor mutlaqan ci lislaam, nga ne tey ci par exemple ci wàllu yar kenn warta utiliser dóor mutlaqan, loola luy wuuteeg téere borom bi la tabaraka wa taala, luy wuuteeg njàngalem yenente bi la sallallahu alayhi wa sallam. Li ñu war a wax rek mooy kay yar na xam kañ lay utiliser wasila bu nekk, ndax la mu wax ci aaya ba lay jël étape yooyu. Am na ñoo xam ne doo yegg ak ñoom foofu benn yoon. Am na ñoo xam ne wax nii rek yedd leen faj na lépp, waar gi Yàlla subhanahu wa taala wax. Ñeneen ñi am na ñoo xam ne bëgguñu ko leen mere, nga gàddaay leen, seen àdduna tukki na. Bu demee nag ba loolu lépp jëriñul, dafay woon ne ah kii moom am na leneen lu mu soxla. Kon Yàlla subhanahu wa taala moo gën a xam ñépp. Mu ne wa kadhalika salaka rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam maa almuallafati qulubuhum min al-ataa ad-dunyawi, maanaam mi ngi wax ci joxe, maanaam ak récompensé ku nekk ak wàccuwaay wi la Yàlla subhanahu wa taala wàcce. Am na ñoo xam ne loola lañ soxla. Mu ne xoolal ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëflante gaaya daan doog a dugg ci lislaam, mu jox leen lu bare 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 ci alal, te joxu ko ñeneen ñi ci saxaaba yi ñu dugg ci lislaam yàgg yàgg ci lool. Ñeneen ñi mu jox leen ay téeméeri téeméeri gëléem ngir rek xam ne lii bu leen ko joxee lool da leen di taaj, da leen di saxloo, day tax ñu ah diine ji kay diine dëgg la. Keneen ki ba mu demee loolu la wax ne Muhammad day jox na ma loo xam ne xanaman bayna jabalayn, maanaam lam ko jox ci jur fees na diggante ñaari montagne. Ko kay bu yéen neboo ngeen gaaw dem. Kon ku nekk nee na nga am nooy jëflanteeg moom. Wa yatarattabu alayhi min al masalih, te loola nee na dina ci tegu ci ay njëriñ boo jëflanteeg kenn ku nekk ak na nga war a jëflanteeg moom, ay njëriñ yoo xam ne boo ko deful woon noonu du loola moo ci juddoo. Dinañ tënk ndax waxtu wi moo ñuy tënk ci jàng ko ci arab, ñu tënk ko ci wolof li nga xam ne teg na ko ci xadis bi. Mu ne kadalika bokk na ci wàcce nit ñi seeni wàccuwaay bu ñuy fal, moo xam ci wàllu diine la wala ci wàllu àddina la, kenn ku ne Ñu fal la, teg la fañ la war a teg. Ñi ñu tuddee al akfa mooy ñi nga xam ne ñu compétent lañ ci lañ leen di fal. Ci wàllu diine, nee na bu fekkee ci wàllu imaama, par exemple jiite jàkka, diine jàngal nañu kan moo gën a yeye, kan moo gën a yey jiite ci nit ñi. Qra'uhum li kitaabillah, ba xadis ba jeex, ñu xool loola, kooka moo gën a yey, ñu jiital ko. Anzilu nnaasa manazilahum, aqam la. Bu fekkee ci wàllu àddina kadalika, nee na ñu jiital li nga xam ne mooy ku dajale diggante xam-xam ak maandute ak mbaax, ñu jiital la, ndax ci loola la mbir yi di yéwénee, nit ñi seen dund ci la yéwénee. Boo ko deful rek, yàqute gu rëy mooy am ci kaw suuf. Ba ci la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee ne bokk na ci màndargay tukkik àdduna buñ demee ba di jël mbir yi di ko teg ci loxo yi ñoo xam ne yelloowuñ ko. Iza wussida al amru ila gayri ahli fantadiri saa. Bu ñu demee ba bu ñuy fal mbir yi dañ koy teg ci loxo yi ñoo xam ne du ñoom ñoo ko yeyoo, mu ne nes tuut, xaaral rek, àddunaa ngi waaj a tukki, kon àdduna léegi mu tukki. Mu ne wa kadalika dina dugg ci xadis bi ni ñuy jëflanteeg ñi nga xam ne ñooy al usaat wal mujrimin, way defkatu ñaawteef yi ak kàccoor yi, bu ñuy jëflanteeg ñoom ay ni nga xam ne ñoom la sharia jëflanteeg ñoom, ku si ne daf la wàcce sa wàccuwaay, ndax crime yi bokkuñu, ñaawteef yi bokkuñu, ña koy defit bokkuñu. Kenn ku ne atte ba yelloog yow, loola lislaam atte ci yow jox la ko. Kadalika buñ koy exécuté, ña koy exécuté war a bàyyi xel loola. Kenn ku ne la mu yelloo ci punition ak peine ba nga xam ne moom la yelloo, ñu jox ko ko. Te buñ ko deful it tamit, yàqute wu rëy lay indi ci kaw suuf. Mu ne wa kadalika fi sadaqati wal hadiya, dañuy tënk ndax waxtu yi. Kadalika ci wàllu joxe ak di saraxe ak di maye, nit ñi dañuy wuute si nooy jëflanteeg ñoom ci wàllu woowa. Kenn ku ne la mu yelloo nga jëflanteeg moom ci loola. Bu fekkee ku ñàkk la, ku yeyoo sarax la, kooku nga koy sarax di ko dimbali. Bu fekkee du ku ñàkk waaye yelloo na ndimbal, miskin la, nga xool xaalam fa mu toll, nga jëflanteeg moom ci wàllu woowa. Bu fekkee ku woomal la, ñàkkul, du miskin, waaye li ñuy tuddee la hadiya, maanaam nga may ko dara, may goog nga xam ne tamit luy defar ay relation la ak yu mel noona, nga jëflanteeg moom selon wàccuwaayam. Ndax booy ñëwoon tey ne ko dama laa sarax, daf lay mere, wala man dama ñàkk ba may sarax. Kon du sarax nga ko defal, xëy na kado nga ko jox wala danga koo may wala yu mel noona. Kan kenn ku nekk nga wàcce ko wàccuwaayam. Lii yëpp nee na dafay dugg ci xadis bu mag bii Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci anzilu nnaasa manazilahum, nit ñi jox leen leen seeni wàccuwaay. Kenn ku nekk wàccuwaay boo ko Yàlla subhanahu wa taala jox, nga jox ko wàccuwaayam. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.